Yi kon ñu tàmbale ko yéenekaay bi L'Observateur, ñëwaat rek ci dàmp gi ñu war a dàmp ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Mu mel ni kon yéenekaay bi ñëw na ci ak ndigal li nga xamante ne njiitu réew mi jox na ko ngir rek agent judiciaire de l'État yi taxawaay ba mu ca war a taxaw, ak tamit loolu lépp ñëw na ci cancer bi daal gone yi. Te gis nga ko noonu, dossier bu am solo, yéenekaay bi di L'Observateur daal dina ñu koy xamal. Beneen yéenekaay Apulaay, waaw, Barthélémy Dias nga nii. Moom nag dafa rek tuumaal Parti socialiste ne ñoom dañ doon recruter ay nervi. Parti socialiste kon nee na rek ñoom it dinañ plainte kii di Barthélémy Dias. Soleil national ak li nga xamante daal ay njombe la lu manifestation yi jur, rawatina station service yi. Chiffre d'affaires bi diggante 20 % la jàpp 30 % de perte yoo xamante ni kon buñ sukkandikoo ci kilifa yi, rawatina ministre de l'énergie et du pétrole bi nga xamante dégg ngeen ko sànq mu ci doon wax ci Sénégal. Mi ngi nii Ousmane Sonko moom ak Macky Sall mi nga xamante ni daanaka ay mag rek ñoom ñoo ko wër, ak tamit gune yi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ci kujje gi tey. Ñi wër Ousmane Sonko ngi noonu, ñoom ci opposition bi la. Nga gis ko noonu ay photo ay docteur Babacar Diop Guirassy, ñoom Déthié Fall ak Bougane ak Barthélémy Dias. Kii moom gis nga ko, njombe la mbiram ay siif ak tamit ñu tudde ko rek sëriñu garabu moom la doon def, ba tax na mu ko doon jaarale rek ci yeneen i barab, ba tax na kon buñ sukkandiko ci Libération, waa ji yoon teg na ko loxo. Gis nga ko tamit nit ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci yooyu manifestation, ay force de l'ordre yi ndax ñoom la répression bi. Yéen kaay bi di Enquête moom daal dina ci ñëwaat xuus ci bu baax a baax ak El Hadj Diouf mi ne dana porter Sonko. Sonko moom ma ngay def tournée rek démb daje na ak waa Y'en a marre. Gis nga ko Vox Pop ñoom it daal di ñëwaat rek ci xeer yeeg cocktail molotov la ko tuddee, ak rappeurs yi nga xamante ñoom it njaay li nga doon wax naan Free Sénégal. Rappeurs yi itam ci manifestation yi feeñ nañ trop. Gis nga ay Canabasse di dund, gisangoo Ngaaka Blindé, PBS di dëggati ak Awadi, ñoom it daal joxe nañ seen xalaat comme ni ko artiste wala defee ci doxalinu réewam, ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni mi ngi teg pression nguur ak Sénégal. Alaaj Diouf moom dana ko plainte moom Sonko ndax rek bëggoon a faat bakkanam ndax këram gën taal fa la ci Hann Mariste. Ñu jeexale ko sunu làmb. Gis nga ko Maam Adama Ndour moom troisième vice-président Fédération sénégalaise de football la, nee na maître Augustin Senghor ndeem sax moom moo nar a nekk ñaareel kilifa ca CAF, wante nag dafa war a des ci Fédération sénégalaise bu football. Gis nga ko Yékini ngi nii moom, gis nga ko moom it nee na daal CNG bi daal na fa nekk ci nit ci bureau ba bari na goo xam ne daal liggéey ba munta am solo. Su génn bi maître Malick Sall génn di ministre de la justice, moom daal joxogu benn fayda moom Yaxya Diop Yékini. Démb mi ngi doon amal waxtaan ak suñu naataango yu RFM Matin. Fàtte fa nga jëm.
Jërëjëf, RFM Matin foofu laa jëm. 7h39 jot na. Ibou, amoon nañu mbégte. Rendez-vous vendredi incha Allah ci beneen numéro culture.
Waaw, di leen jaajëfal rek, di jaajëfal ñëpp ñi ñu doon teewlu. Waaw, di leen ñaanal ajjuma jàmm.
Incha Allah.
Jàmm sax dàkk ci réew mi.
Amin yaa rabbi. Ñu dem RFM, Babacar Fall di dalal Alioune Badara.